سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي.
تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا رديت عن المولى. تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen jégalu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati, di leen ñaanal jàmm fépp fu ngeen mën a nekk, di sàkku ci yéen ñaan suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu tawféex ci liggéey bi nga xamante rek soobu nañ ko ngir liggéeyal sunu sang, sunu sëriñ Cheikhul Khadim. Suñ boroom defal ñu ci sellal, defal ñu ki nangu, sëriñ bi nangul ñu ko tam dëppoog ni mu bëggee. Waaye ñaanal jullit ñëpp, ñaanal taalibe yëpp rek ban jëf ci ànd ceeg moom liggéey ci sëriñ bi nangul ñu ko. Ziyaare rek wax dëgg ki nga xamante rek moo nekk ci xarale gi di Thiam Baye Fall. Ñu fàttali leen kon ne rek yéen a ngi ci rajo Xassida online Touba Monde bi, kàddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci émission Daarul Xasanaat, te ngeen koy mën a am rek maanaam altine ba ajjuma diggante 19h30 jëm 20h ci heure Italie. Ci kàddu gi seen mbokkum taalibe ndongal ndongo yi Abdoulaye Diop. Ziyaare bu baax rek ki nga xamante ni moo di jëwriñu auditeurs yi daam dem, waaye dëxëñ ci biir rek nuyoo auditeurs yëpp. Ziyaare leen fépp fu ngeen mën a nekk ci goxi faso yi, ñaanal leen jàmm, sàkku ci yéen ñaan. Ñu jël siwaat rek ci solop émission Daarul Xasanaat, mu di topp bi sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila Cheikh Ahmadul Xadim Xadima Rasul. Kon am na bis am ku ñëw ci sëriñ bi, nuyu ko, àndaale addiyam, ni sëriñ bi nangam la, maanaam wax lim bi sëriñ bi. Sëriñ bi yabal ko cib néeg, ni ko boo demee ci biir néeg ba am na addee ju fa nekk, demal wàññil ma ko ba xam ñaata la, ndax ki ma ko joxoon waxuma lim ba. Ma delluwaat ci tomb bi, moo di ne am na koo xamante ni mas naa ñëw nuyu sëriñ bi, àndaale addiyam, daa di wax sëriñ bi ni ko nangam la, maanaam wax ko lim bi. Sëriñ bi yabal ko cib néeg, ni ko boo demee am na addee ju fa nekk, boo demee nanga ma ko wàññil ba xam ñaata la, ndax ki ma ko joxoon jotuma wax lim bi. Loolu yi ay waxama radiyallahu taala anhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xanaa rek maanaam li ñuy wax rek laabire, xanaa li ñuy wax rek bëgg jàmm, bëggal ko ñëpp, moo tax rek ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ngir laabire ci, ngir yaatal ci tomb boobu nga xamante ni tomb bu am solo la. Tomb bu am solo ngoogu boo xamante ni kenn ku nekk am na noo ci tooge. Tomb bu màgg ngoogu boo xamante ni kenn ku ne am nga ci part de responsabilité. Tomb bu am solo ngoogu boo xamante ni moo xam muy taalibe bi, moo xam muy sëriñ bi, am nga ci responsabilité fi mu toll nii ci jamono ji ju nekk. Cay jooji jamono moo wuteeg léegi. Loolu Cheikh Moussa di wax rek naan boobaa ko wuteeg léegi, waaye booba moo wuteeg léegi. Sëriñ bi moom li ñuy wax rek moo di ni amul ca ña fi nekkoon, waaye amul ci ñi fi des, waaye amtil tam ci ñay bëgg a ñëw. Loolu moom lu wér la, lu fes la. Ndax it nag bu ñu xoolee, xoolal rek kooki nga xamante ni daa indi addiyam, Jublu ci ni rek am na lim bu takku tax mu dikk di ko wax sëriñ bi, di ko wax lim bi jaru ko. Te loolu tey jii dafa mel ni lamb na sunu jamono ji, dafa mel ni tey jii problème yi am diggante sëriñ seeg taalibe yi, addiye jooji dan na ci benn bànqaas. Mu mel ni tey jii problème yi nga xamante ni yenn taalibe yaa ngi koy dund, wala boog ñàkk am ak pay ci li nga joxe mi ngi am ci ji jamono, maanaam li ko wind rek moo di ni addiye jooji. Ndax it nag sëriñ bi addiya dafa war a doon lu sell, addiya dafa war a doon lu ñoŋ, addiya dafa war a doon it sutura sa digg ak sunu boroom, nga suñ boroom dong tax ngay joxe. Waaw, kan moo tax ngay joxe? Sunu boroom subhaanahu wa taala. Te suñ boroom moom di boroomub gis, di boroomub dëgg, wax dëgg lépp loo ko jox moom xam na ko, xam na fa nga ko jële, kon fi nga ko sotti xam na ko, te it bu ëllëgee dana la ko wan. Ndax it nag sëriñ bi day rek sunu dox, daa dox sunu digg ak sunu borom, di sunu buntu boroom, ñu jaar fa ngir mën a yegg ci suñu borom. Ndax it nag fu ko jëm ci suñu borom faaw nga am kerkeraan, loolu mooy sëriñ bi. Waaye tey ji buñ demee ba sëriñ bi mënta xàmmee maanaam addiyee ju lew ak alal ju lewut, kooku yellootul addiya. Buñ demee ba nit ñi buñ jugee di joxe ji addiya, wala boog buñ jugee di joxe ji maanaam ay mbir, dañuy ànd ak ay télécaméra, dañuy ànd ak ay télévision, dañuy ànd ak rajo yi, dañuy ànd ak média yi ngir ñu siiwal ko. Loolu ngistal la, loolu yàq jëf la, loolu jëfi seytaane la. Waaye xam nga ni loolu jooju jëf Yàlla soxlawu ko, yonent bi soxlawu ko, sëriñ bi soxlawu ko. Ndax it nag ngistal da cee bari, sellal gi néew ci lool. Ndax it nag addiya da ngaa war a fekk koo xamante maanaam da ngay ñàq ci sa bopp, dem liggéey lu lew la nga ca jële nga jox ci, joxe ci addiya. Waaye nag taxut nag sëñ bi ñu wutal lépp lim, taxut it ñu wutal lépp àpp. Ba tey jii da nga gis ñoo xamante nii dañ leen di sas addiya joo xamante nii amuñu ko, fa ñuy mujj rek moo di daw di daw sëriñ bi. Waaye ba tey rek ñu gis ni ñi nga xamante ni rek seen wërsëg dafa néew, tax na ñu doy dal leen ci seen këri sëriñ. Te ñi koy def rek daanaka moo di léeg-léeg, wax dëgg ñu jëggal ma, moo di bëkk néeg yi farfarloo. Ki nga xamante ni daal mooy indi addiyee ju dun, moom dañ koy daal di garanté ni ko yow moom am nga taalibe, am nga positif. Ki nga xamante nag dooleem yëggu ci sëriñ bi ñu wooy ko, mu mel ni rek biir taalibe yi day am maanaam taalibe yi série A ak taalibe série B, wala boog ñu am taalibe yi li ñuy wax première division wala taalibe deuxième division. Am na ci ñoo xamante ni maanaam ñàkk dem ci seen këru sëriñ la ko indi rek moo di am kersa ni ndax amuñu addee juñ joxe. Waaye bu ñu demee ci biir kër sëriñ rek lañ fay gis moo di ni chef d'entreprise ñoo fay ne, wala bokk ñi bokk ci administration bi, ñi bokk ci gouvernement bi, député yi, ministre yi. Sëriñ bi ñu dem rek ba ni leen yéen daal ci kër gi ngeen bokk, yéen daal seen pëstef mag na, yéen daal ku amub taalibe ngeen. Te la ko waral mu du lenn rek lu dul alal joojo nga xamante ni ñu ngi koy yëkkatee di ko joxe, te li ci ëpp sax alal ju lewut la doon. Kon nag ñu war ca bàyyi xel, ndax it nag ki nga xamante ni dafa ñëw donte ab dërëm la yor, waaye mu ñaq ko, mu lew ko lool, waaye mu yéene ko dugal ci buntu suñ borom, sëñ bi ñu xañ ko ko, wala boog ñu gàllankoor ko ba mënta yegg ci sëriñam, mënu ko koo jox. Loolu dana yéeme, loolu dana doy waar, loolu du yokk courage, loolu du yokk pësteef. Ndax it nag wax dëgg Yàlla ginnaaw yomal xiyaam lañ jëm, waaye ji nañ ñu wan mandarga yi nga xamante ni dana tax sunu xel dal. Ndax it nag lu ko tedd ko doon wax rek, ñu ne ko waaw yow lu tax ki lay joxub dërëm ak ki lay joxub junni nga yemale? Mu ni waaw, dénkaane borom day bu ma ca tàmbalee di def ségrégation, wala boog dénkaane boo xamante ni dañ la koy laaj ëllëg rek, bu ma ci dee mer ak kontaan, kon naruma koo joxe ëllëg. Ndax mu ni dama ni siiwa ëllëg jot ba ma ni leen daal li ngeen ma joxoon fii laa ko def. Loolu muy kon lu am solo loo xamante ni war nañ cee jàngat. Ndax it nag bu dee sëriñ bi da ngaa indi addee ji te moom mënta xam addee ji li ci lew ak li ci lewut, dana doy waar. Bu fekkente ni da ngaa ñëw joxe addiya mu dun lool, Sëriñ bi mënu laa laaj fan nga jëlee addiya ji wala boog ci lan nga yëngu, ngir ni xëy na bu la ko laajee bu ëllëgee doo andi leneen. Sëriñ bi kon loolu dana doy waar. Waaye rek ni yow taalibe bi bul jàpp ni da ngay nekk ci safaan di jaay drogue wala ngay def lu ñuy tere, la nga cay amee nga dikk di ko jox sëriñ bi, yaakaar ne wax dëgg Yàlla lu baax la, lu lew la, yaa ngi sotti fu baax. Ah, loolu tam dana yéeme. Kon dana jar ñuy soññante suñu biir di bàyyi xel ni addiya daal maanaam sab denc dong la, addiya daal sab compte bancaire képp la boo xamante ni ëllëg danañ la ko génneel. Bu fekkee nag fa nga daan jëlee lewut, fi nga sotti nu mu mënti melit, bu ëllëgee doo fa fekk dara, ndax it nag sa mbir rek nga fa def, sa gaal rek la yaa cay def. Bu wàlli jotee nag wax dëgg Yàlla te yoroo loo mën a wàllee, wax dëgg Yàlla dana doy waar. Kon nag maanaam di bàyyi xel ni wax dëgg Yàlla ci li nga yëngu, fexeel ba muy doon saw ñaq, fexeel ba sellal ko, fexeel ba li nga warloog sa liggéey, li nga warloog fi nga tedde, wax dëgg Yàlla nga respecté ko. Waaye li ñuy gis rek tey jii bu doon ci jamono ji man rek da ngay gis ni am na ci ñoo xamante ni léegi bu dee ci jamono ji ñu dund fii ci réew mi ñuy dund, li ñuy tëdd malaat ya bari na lool, li ñuy tappale ci liggéey bi bari na lool, te bu weer wi dewee ñu fay leen, ñu yaakaar ni lépp lew na, ñu fas yéene ni ci la ñuy dundal seen njaboot, ci la ñuy dundal seen i wayjur, ci la ñuy joxe addiya, yaakaar ni lu lew la. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la, ndax nag fooy yëngatu war ngaa joxe àq ja ba mat sëkk, ba buñ la fayee mu leer na ni lii loo gagné sincèrement la, lii loo gagné honnêtement la, ba loo ci mën a def rek mu barkeel. Ku daan jege Serigne Saliou daa nga gis ni maanaam am na ñetti façon yoo xamante ni maanaam buñ ko daan joxee da ngay gis ni am na neneen, am na nu mu koy def. Moo ni boo ko mosaan jox, boo ko mosaan nuyu, nuyuwaale ko addiya leen, maanaam lu ci bari leen da ko daan téye def ko ci posub dënnam bi. Am na ñoo xamante ni bu ko mosaan nuyu da koy yëkkati jox ko maanaam ki nga xamante ni moo taxaw ci wetam, te lu ci bari moo daan doon sëñ sooñu bi Siise. Am na ñoo xamante ni buñ ko mosaan nuyu da ngay gis rek ndeysaan mu rocc ci loxo ba, xaalis ba daal di rot, nga xam ni rek kon ah moo loolu mi ngi mandargaal ni am na ci xaalis yoo xamante ni fan ko jëlee lewut, waaye bi nga ko andee tam sëriñ bi am na maqaamam xam ko ba loolu du jaxasoog alalu sëriñ bi, loolu du jaxasoog liy dugg ci lislaam, loolu du jaxasoog li nga xamante ni wax dëgg Yàlla lu ñoŋ la. Ndax it nag sëriñ bi mënumaa yor yëre yu baax ba noppi di riisu ay kaddir wala may dem di yëkkati fa loo xamante ni asiwa jene bu turoo ci yëre yi rek daanaka daggatoo ci lay mujj wala yàqu ba kenn dootu ko mën a jariñoo. Loolu mooy wundu ni addee ju lewut daal du jaxasoog addee ju lew. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel. Te it moom ci boppam sax di Yàlla na suñu borom yokku leeram, daana fàttali ni sëriñ bi di daana wax ni addiya dana fekk fu dara nekkul mu def fa dara, waaye addiya dana fekk fu dara nekk mu baril ko. Ba tey mu ne addiya dana fekk fu lu bari nekk mu barkeel ko. Kon nag bu ñuy sakku maanaam lu ñuy joxe ji addiya na doon lu lew, waaye jarut rek sëñ bi ñu dikk di mandargaal sëñ bi ni ko nangam lañ la jox. Na sell rek, suñ boroom mi tax ngay joxe xam na ñaata nga joxe, suñ boroom mi tax ngay joxe xam na foo jële, xam na fi nga ko sotti. Kon nag loolu nan ci bàyyi xel di ci soññante, te bàyyi rek sëñ bi nga indi lim bu bari rek yaakaar ni rek nag kon yow yaa sut ci taalibe yi ci kër gi, déedéet. Yaa ëpp Pastef, déedéet. Yaa ëpp taalibe, déedéet. Nga gis ñoo xamante ne rek wax dëgg Yàlla alal ji nu am andi ko, te léeg-léeg sax ndeysaan du lew, ndax nag amin wa lewut, amin wa lewut, ñu dikk rek joxe addiya fas yéene sax léeg-léeg ñuy conditionné sëriñ bi. Léeg-léeg am na ñoo xamante ni dañuy mel ni luy conditionné seenu sëriñ ci lan, ndax addiya jin joxe. Nga gis koo xamante ni sëriñ bi ma ngay yëngu ci maanaam làmb ja, dikk rek andi addiyam, waaye léeg-léeg ñenn ñi ci sëriñ si duñ leen wax ni sax li ngeen di yëngu lewut, ngir yaakaar nañ ni buñ leen ko waxee dootuñu andi addiya. Gis ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla maanaam buñ dikkee duñ leen laaj sax maanaam lu ñuy def, lu ñuy yëngu, maanaam ndax it nag sëriñ bi ab sëriñ daal daa war di soññe, ab sëriñ daa war di dànkaasu, ab sëriñ daa war di nàmm taalibe yi ba wax dëgg Yàlla def ci seen xol yi bëgg Yàlla. Taalibe yi moom bis boo defee ci seen xol yi bëgg Yàlla, lépp luñ yor danañ la ko jox. Ndax it nag suñ borom rek moom la ñuy wër, suñ borom rek moo ne fi wàcce te moom lañ dellu. Kon nag wax dëgg Yàlla lépp lu amit rek ci suñ borom lay dellu. Ndax it nag Li ñuy wax rek ginaar ak i neram, maanaam borom ginaar mooy borom. Kon suñu jëmm yi ginnaaw suñu borom a ko moom, suñu alal yi itam suñu borom moo nu ko xéewale, moo nu ko wërsëgale, kon dañ ko war a delluwaat ci suñu borom. Kon loolu war nañ ci jàppalante, di ci soññante. Ma fàttali tomb bi moo di ni am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi, nuyu ko, joxaale ko addiyam, daal di koy wax lim ba ni ko nangam laa la jox. Sëriñ bi ni ko damaa bëggoon nga yegg ca néeg bële, am na addee ju fa nekk, boo yeggee nga wàññil ma ko ba xam ñaata la, ndax ki ma ko joxoon jotumaa wax lim ba. Loolu nag jar naa bàyyi xel bu baax a baax, ñu soññante suñu biir, laa birente rek, di sellal suñuy jëf, fexe ba maanaam yàq ak ngisal ak rëy bañ cee dugg, ngir nag yooyu jëf jëmut fenn, mbiri àdduna rek la. Kon nañ ci bàyyi xel yi nga xam ne rek moo di géwalu Xaadim Rasul, ziare Serigne Sidi Sey ak Serigne Baara Ndiaye Baye Fall, waaye ziare ba baax soxna Thiara Galas ci Touba Canada, ak ziare képp koo xamante rek yaa ngi béggee lii di rajo Xassida online, rawatina lii di émission Darul Xasanaat. Jox leen ndax jaare ci beneen émission ëllëg ak jàmm 19h30 ci Europe Italie. Maa ngi ñaanal ñëpp, Yàlla na ci borom wàcce jàmm ci jullit ñëpp, wàcce xéewal ci jullit ñëpp, bi jaay sidil awalina wal axirina sayidina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba Mouridina. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.